Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Kaddu gaa ngi bàyyeekoo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, dal leen ak jàmm. Ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yeek jëm ci mbirub ceeb mi nga xam ne dafay bàyyeekoo ca biti réew, fii ci biir réew pa Sénégal ñu koy faral di ko jëfandikoo. Lañu ca joxoñ baaraam ne daal moo ca daal di nekk te baaxul ci wér gu yaram. Kuréelu pa Comex alimentaire ñoom ñoo ko daal di xamle, muy gëstu gu yaatu goo xam ne amal nañu ko ci diwaan bu Kaolack itam naka bokk na ci gox ya nga xam ne joxoñ nañu ko. Waral sax naka kuréelu pa way jëfandikoo yi ñoom itamit daal dinañ cay jukki ab addu sàkkuteef bi jëmale ko itam naka ci nguur gi, rawatina jëwriñ ji ñu dénk wàllu pa commerce. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Fagaru jëmale ko nag ci wàllu pa nawet bi waral sax rek doxantu bi nga xam ne jëwriñ ji ñu dénk wàllum ndox ak assainissement daal dina koy amal foofu lay ca diwaan bu Thiès, xoole ji gox yeeg goxaat yi nga xam ne mbënn daf leen di faral di leen sonal. Fii tamit nag ci diwaan bu Kaolack nangaan jëm ci wàllu pa mbënn meek salte yi la ñu cay joxoñ baaraam waxtu wu nekk daal bokk moomeel bi la wala sax nag nguur gi, te ñuy fàtte nag ASC yi, rawatina kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo faytee ci quartier yi. Ana lan moo war a doon seen taxawaay? Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru Laylatul Katmiya ak Seydina Omar Cissé, xibaaru yoonu màggal geek Mamadou Moustapha Mbaye, xibaaru biti réew yeeg Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale koog li ci yéene kaay yi. Mbokk yi, li moo fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma sooboog yéen ci yaatal week faram fàcce bi.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Samedi 25 ci weeru juillet atum 2026, njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay sooboo ci yaatal ak faram fàccewu xibaar yi jëm ci mbiru pa ceeb bi ñuy jëfandikoo ci biir réew pa Sénégal, muy bàyyikoo ca biti réew. Gëstu ga nga xamante ne bii daal dinañu ko cay gëstu jëm ci wàllu kaaraangeek ceeb boobule, kuréelu pa Comex alimentaire ñoom ñoo ko daal di amal. La ñu ca daal di xamle daal mooy ceeb bi lu ci ëpp daal baaxut, am na loo xamante ne mooy nekk ca biir te day faral yi tamit nag di joxe jàngoro. Kaddu xamle yu professeur Amadou Diop mi nga xam ne moom mooy président Comex alimentaire la ñuy teewlu ji ci micro rajo Alfayda.
Xam nga, plan de surveillance bi dafa bokk ci benn projet bu nga xamante ni li taxoon mu jóg mooy fexe ba ñoŋal lekku mbedd, lekku mbedd ñoŋ, ñu koy wax amélioration de la qualité de la restauration de rue. Donc bi ñu koy def, dañu commencé ci diagnostiquer. Diagnostiquer mooy xool comme ni ñuy xoolee yaramu nit rek. Ñun dañu diagnostiquer restauration de rue, xool ba xam lan mooy problème yi. Bi ñu defee loolu, ñu élaborer ce qu'on appelle des guides, guides de bonne pratique d'hygiène. Ñu ni également, comme que bu ñuy togg ak yooyu, matière première bi daf ci am solo, il faut ñu saytu également matière première bi. Donc defoon nañu benn étude sur les plats cuisinés pour xool ba xam est-ce que am na ay microbes ak ñoom seen, ba joxe résultat yi. Bii nag moom ñu ne xaaral ñu xool matière première bi, ci matière première bi ñuy gën utiliser di riz. Voilà, ñu xool ko, xool aflatoxine bi ci biir. Donc moo tax ñu dem ci gargote yeeg ñoom seen pour def fay échantillon. Waaye bu ñu demee ci gargote, bu fekkee ni échantillon amu fa, ceeb bu ñorul amu fa, dañuy laaj borom gargote bi fan ngay jënde ceeb. Wax ni étude bi njëlbeenu étude la rek, ñu koy wax étude pilote. Ñetti ville rek lañ ko def, muy Dakar, Thiès, Kaolack. Ndax Dakar moo ci ëppale woon échantillon, 133 échantillons yi, Kaolack topp ci, Thiès topp ci. Waaye nag échantillon yu Kaolack ak Thiès ñoom amuñu dara, ah, gisuñu ci tooke. Xëy na peut-être yeneen régions yi mooy gën aéré denc beeg yooyu, parce que loolu daf ci bokk. Ah, en général aflatoxine boo ko bëggee éviter, da ngay fexe ba fi ngay denc, magasin yeeg yooyu, mu aéré, mu féex et cetera, mu bañ am humidité bu bare. Voilà, xëy na peut-être yooyu élément yooyu moom mooy expliquer, parce que boo demee ay Môle 10, xam nga jege na géej gi, foofu day am humidité bu bare. Ay Petersen ak yooyu sorewul kii Dakar moom ndox ñu wër, moo tax xëy na peut-être ñu war gën farlu ci denc bi. Matukaay yi mooy matukaay yi ñu war jël ci wàllu xeetu ñam yëpp, di tànn, di xool bu baax, parce que également xam nga ñun bu ñuy def ay analyse sax, lu ci ëpp li fi ñuy tàmbalee mooy li tubaab di wax caractère organoleptique, mooy li la sa bët may ak sa bakkan ngay xeeñ toog ñoom seen di xool, parce que gerte gu nëb gu am moisissure, ku ne xàmmee na ko. Ceeb bu xaw yàgg boo ko gisee xam ko également. Voilà, léeg-léeg nga gis ceeb bu dem ba danku am xet. Yooyu également je pense que ay éléments la yu nga xamante ni consommateurs yi mën nañ ci sukkandiku pour tànn seen ceeb. Mu am solo ñu def étude bi ci foofu également, dem ci zone de production agricole yi, jëlee fa ay échantillons pour xool lu ci nekk ak ñoom seen. En fonction de ça ci la ñuy tëralee ay stratégie, xool ndax dafay laaj ñu former leen sur les bonnes pratiques de stockage, les bonnes pratiques de récolte, parce que ni ngay récolter sax mën na am njeexital ci wàllu aflatoxine. Même commerçant yeeg yooyu ñu former leen également sur les bonnes pratiques de stockage ak ñoom seen, parce que ni ñu ko gisee mën na nekk en rapport uniquement avec le stockage. Bi ñu defee suñuy échantillonnage ak suñu analyse, dañu récolter luy toll ci 200 échantillons. Alors ci 200 échantillons yi, mu am ci 30 yu nga xamante ni dafa am tooke bi. Gis nañ ni dafa am tooke bi. Boo ko xaymaa day nekk ci 15 %, 15 % sur les 200 échantillons. Échantillons yi noonu nag, riz local ci la bokk, waaye également riz importé Ci la bokk.
Ci sax nag mbirum ceeb bi la ñuy daal di desandeek addu ga nga xam ne kuréelu way jëfandikoo yi fii ci diwaan bu Kaolack nangaan nag daal dina koy jukki, ñu daal di jëmale nag ci wàllu pa ceeb beeg taxawaay gu mat gi nga xam ne état bu Sénégal war na ko caa am, jaarale ko ci buntu jëwriñ ji ñu dénk lu jëm ci wàllu pa commerce. Kaddu Adinaan Dem mi président way jëfandikoo yi la ñuy teewlu ji ci micro rajo Alfayda.
La coordination du pôle centre de l'Union nationale des consommateurs du Sénégal bi nga xam ne moo nekk ci bët saalumu réew mi moo yëkkati ak kàddoom gannaaw bi mu jotee ay xibaar yoo xam ne jëmee na ci ceeb bi ñuy dundee ci Sénégal, ne am na ci loo xam ne dafa contaminé wu. Bi loolu amee nag, ñu wax état bu Sénégal ne ko na renforcer li nga xam ne moo jëm ci contrôle bi ci qualité yi ci wàllu ceeb bi ñuy bay fii ak ceeb bi ñuy jëlee bitim réew. Waaye bu mu yem ci loolu, li nga xam ne tamit mooy ceeb bi ñu wax ne dafa contaminé wu nekk ci marché bi, nañ ko retirer, génnee ko ci ak bépp ceeb boo xam ne conforme wul ak li nga xam ne mooy norme sanitaire fii ci Sénégal. Yemuñ ci loolu, waaye ñuy wax état bu Sénégal nag ci jaarale ko ci ministre bi nga xam ne moo nekk ministre du commerce, ne ko nay informer consommateurs yi ci lu wér, lu dëggu, loo xam ne mooy fa nga xam ne fa la ceeb bi jógee ak ñi nga xam ne la ceeb bi concerné. Waaye bu ñu yem ci loolu, nañu jël ay décision yoo xam ne dañuy sanctionner képp koo xam ne bu dee ceebu importé bi la bu ñu contaminé yaa ko dugal ci Sénégal, ñu sanctionné la. Bu dee nag ci baykat yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, ci seeni loxo la jógee, ñu dimbale leen ci wàllu matukaay ba ñu mun a conserver ceeb bi ba lii dootut am ci Sénégal.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn. Ñu jaarale xibaar yi ci xarala yees yi ngeen koy teewloo ca biti réew. Noonu la ñuy daal di wéyee dem ca benn dëkk ñaari gaar, diwaan bu Thiès. Fagaru gi nag jëm ci wàllu pa nawet bi, rawatina mbënn mi nga xam ne day faral nag di sonal yenn ci gox yeeg goxaat yi, waral teewaayu jëwriñ ji ñu dénk wàllu ndox ak assainissement. Yaatal week maam Thierno ko sa cubbu.
Fii ci diwaanu Thiès, kilifa yi ñu ngi wéy di teel a jël seeni matukaay ngir wàññi jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci mbënd mi ak ci jamonoy nawet gi ñu toll. Ay tànki nemmeeku yu jëwriñ bi ñu dénk wàllu assainissement ak ndox mi di Cheikh Tidiane Dièye fii ci diwaanu Thiès, ci ay barab yu bëri yoo xam ne nawet bu jotee dañuy sonn loolu, lu ci mel ni Mbambara, Dalo bu Sampaate ak canal bu Ngent. Lépp nag ngir saytu jafe-jafe yi ngir indi ci ay saafara, ci bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom.
Fii ci Thiès dafa doon lu am solo ñu ñëw fii, ndaxte kii di maire de la ville Babacar Diop yàgg na ma cee soññ, di ma ko wax ni Thiès yàgg naa am ay jafe-jafe. Daaw gis nañ li fi xew, il faut que tournée yooyu ma boole ci Thiès. Ma ne ko lu ma jàppoon la ba nopp, moo tax dem naa foofu ci Mbambara, nga xam ni ONAS nga fay def station bu am solo. Am na fa benn espace bu tudd Toxalin, at mu ne dafay am ay jafe-jafe ci inondation. Def nañ fa ouvrage bu mag boo xam ne nee naa leen fii ak le 31 juillet, ay fan a ci des, ONAS dina pare liggéey bi, def fa pompe yi, installé ko. Bi ma fa jógee itam dem Thiès Est, fi nga xam ne mooy li ñuy wax Daloo Sampaate. Yoonu ndox la boo xam ne dañ ko ubbi ci suufu raay bi. Lu tuuti la nag loo xam ne ndox mu baree fay yegg si, waaye bu ñëwee dafay am problème pour jàll. Ren nag li ci xej rek mooy ñu continuer jàppale leen, di ko fattar ñi, di leen gunge, di ubbi yoonu ndox bi ba ndox mi di mën a jàll.
Ba tey moom jëwriñ ji di Cheikh Tidiane Dièye joxe na ay ndigal, waaye tam jëmee ci ñu taxawal benn comité de pilotage boo xam ne gouverneur sax moo koy jiite, ngir saytu nag bépp liggéey bu ñu door ak bu ñu nësal jëm ci xeex wàllu mbënd mi.
Joxe naa ci ay ndigal, def comité boo xam ni monsieur le gouverneur moo koy présider, direction de la prévention des inondations dina ci nekk assurer secrétariat bi, waaye maire ville dina ci bokk, communes yi nga xam ne ñu ngi ci biir Thiès dinañ ci bokk, muy Thiès Nord, Thiès Ouest ak yeneen communes yi nga xam ne yëpp dinañ am ay jafe-jafe. Communauté bu yaatu lay doon, waaye technicien wu ak yeneen i ministère sax dinañ leen ci boole. Su ko defee ñoom ñooy ñëw jàngatal ma gox bu nekk projet bañ fa bëgg a def nan la war a mel. Foofu ci Daloo Sampaate, chemin de fer am na projet bu mu fa indi, dina indi présenté ko, ku ne nga indi ci sa xalaat wax ko ko. Ñoom itam dinaa waxtaan ak sama collègue bi nga xam ne moo yor transport pour mu yombalal ko chemin de fer, comme ça balaa at may jeex wala bu ñu dugg ci bële at ak ci beneen budget, ñu am moyen yoo xam ne dina def liggéey bi.
Fii ci benn dëkk ñaari gaal, kilifa yi nag daan nañu taxaw tem ngir gën a ñoŋal xeexum mbënn mi ak tamit artu jëmee ci nawet bi. Moo tax bépp matukaay rek tàmbali nañ koo jël ngir benn ndox bañ a tag fenn ci jamonoy nawet.
Dañuy del si fii ci diwaan bu Kaolack nangaan, lu jëm nag ci wàllu mbënn meek salte gi ñu fiy nemmeeku, la ca ëpp nag la ñu cay joxoñ baaraam nguur gi lay doon wala sax nag bokk moomeel yi, fàtte nag ASC yeeg yenn ci kuréel yi nga xam ne ñoo faytee ci quartier yi. Ana kuréel yooyu lee lan moo war a doon seen taxawaay? Waral sax naka ñu dem seeti ji président ASC Yëgoo, la mu ca daal di jukkee ka Cheikh Tidiane Diagne.
Mbënn mekk calte gi ci biir quartier yi, léeg-léeg ñu joxoñ ci baaraamu tuuma bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo di bokk moomeel yi, nguur gi ba ci sax bonne volonté yi. Teewul Nag ñu bare bari ci borom xam-xam yi dañuy samp ab laaj di wax ana lan mooy rôlu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di association yi, rawatina ASC yi nga xamante ne presque benn kuréel la guy takkee askanub lëmb boo xamante ne mu ngi ci ab quartier. Loole moo tax nag ñu sampal laaj bi ki nga xamante ne moo di président ASC Yego, ràññeeku lool ci fànn gi ni mel, Mouhamed Thiam.
Et je pense que commencé nañ ko. Boo xoolee, mun nañ joxe exemple Fass, def nañ fi 48 heures boo xam ne def nañ don de sang. Gis na tamit ay SAM, donc pas mal d'ASC yoo xam ne ñu ngi commencé jël initiative yooyu, et à travers les ASC nga ko mën a def, parce que moment bii nii jeunesse bi yëpp a jug tey activé wu si mouvement nawetaan. Pour man loolu autorités yi dañ ko war a utiliser, ASC bi dugal loxoom si mbënd mi, mais dugal loxoom tamit si hôpital bi. Donc loolu nag ren ñin moo nekk suñu objectif, mooy nawet bi nan la ñuy def ba ñi nga xam ne ñi nekk coof ak si biir au fond, ñi nga xam ne ndox mi da leen di sonal, nu ñuy def ba dimbale leen, lijjanti pompe pour génnee ndox mi foofu. Coof ak am nañ poste de santé, donc hôpital bi tamit prévoir nañ ren incha Allahu rabbi dugal si suñu loxo pour jàppalanteeg ñoom.
Li ñu war a def nag jamono ji ci gis-gisam mooy fexe ba indi ay récompense comme ni ñu koy defee ci football bi, ASC bu gën a ràññeeku ci fànn gi ñu mel ñu dal di la koy jébbal.
Waaw, pour man war na mën a nekk défi wala sax peut-être essayer di récompenser ASC yi nga xam ne plus ñoom ñooy gën di mener des activités de citoyenneté. Tey boo xoolee ñun ren kii ñëw na fi waa Eaux et Forêts pour xool garab yi nga xam ne daaw jëmbatoon nañ ko pour si yàqu ñu defaraat, mais bañ ñëwee xool dañoo gis ne garab yëpp mu ngi dund. Après lieutenant bi dañ ñu woo sax mujj félicité ñi si loolu. Donc loolu nag li ko waral mooy garab gu nekk dañ koy wutal parrain. Parrain boobu dañ lay wax yow am nga défi, fexe ba garab gi màgg mu nekk yow sa sag.
Mairie bu Kaolack nag ci CDD bi nga xamante ne amal nañu ko ci ndorteelu nawetaan yi, ñu ngi doon wax ne ren jile ASC bu ñu gisul la nga dugal sa loxo bu baax a baax ci jafe-jafe askan wi, seeni subvention daañu ko téye. Li ñu mel nag président ASC Yego moom d'accord na ci bu baax a baax.
Mairie bi war na see jël ay initiative si subvention yi, muy fexe ASC ba pare muy am contrôle, fexe si subvention bi une partie boo xam ne dafay jëmaat, parce que gis naa ne politique gu maire bi la mooy jëm si wàllu reboisement pour ñu mën a jëm si kanam.
ASC du football rek, waaye dañoo war di dugal seen loxo ci li nga xamante ne moom moo di wàllug suqaleku gi, lu jëm ci wàllug mbay mi tamit ñu fexe ba lëkkaloo ci ak bokk moomeel yi nga xamante ne ñoo nekk ci diwaan yi ngir ñàkkum xëy mi nga xamante ne ñu ngi koy gis ci ndaw ñi mu mën a saafarawu. Li ñu mel tamit bokk na ci li président ASC Yego di sàkku.
Jëm ci lakk-lakk yi nga xam ne moom mooy faral nag di am ci biir àll bi, muy daay yi nga xamante ne bii dañu koy nemmeeku, jafe-jafe gi nga xam ne moom lay indi, jànkuwante gi jëm ci wàllu jur gi ni mu leen di daal di fàtte, ak itam nag yàq gàncax gi, waral sax nag taxawaay gi nga xam ne askan wi war nañu koo am ci moytandiku daay yi. Kaddu Moustapha Dia ci micro rajo Alfayda.
Conséquences yi bëri na lool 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 lool. Naka fekkoon ni bés bu amee daay, li muy yàq ci gàncax, mais li muy yàq aussi ci jur gi ak jafe-jafe yi nga xam ne yi moom la nit ñi ci seen bopp di jànkonteel, lu jéggi dayoo la. Fépp foo xam ne fii loolu am na fa, nekk na loo xam ne lii lu metti la, parce que boo seetee fépp fu am daay ci nag yi ci seen bopp daf koy yàq te daf koy rey, garab yi daf leen di perturber seen développement, mais aussi nit ñi nga xam ne ñi ñoom moom jur gi dañ ci am ay jafe-jafe. Te encore loolu nekk na loo xam ne li lu metti la, surtout que ci wàllu lekk jur gi, ñax bi rek mënoon na ko régler, parce que li nga xam ne li moom la jur gi lekk ëpp na 90% ci lekkam, yeneen yi motul sax 5% wala 10. Donc de ce point de vue yaakaar naa ni lu am solo la ñu mën a aar àll bi, aar gàncax gi, mais aussi sensibiliser ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy nekk ci àll bi di créer daay. Mais nguur gi ci boppam, à travers ministère u élevage, ministère des eaux et forêts, ñu taxaw seet ban pexe la ñuy def pour gën a jëmal surveillance bi. Donc loolu bu fekkee ni defuñu ko, àll bi dina jeex, parce que bu fekkee ni nit ñi dañuy def ay programme de reboisement, te reboisement bi ci biir at bi sax mën na yàqu, wala ci 2 at wala 3 at mu yàqu, loolu amul njëriñ. Donc li gën moom mooy que ñu taxaw si bu baax a baax pour que àll bi, même bu delluwaatul fi mu nekkoon, mu yokk tuuti, nga xam ni dina mën a continuer jëriñ càmm gi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi, àddu nag jëmale ko ci mbirub marché public, jigéen ñi, taxawaay bi nga xam ne moom la ñu ca war a amal, bureau ba nga xam ne moom la ñu daal di samp ngir jàppale jigéen ñi ñu defar seeni ay këyit ba nag lépp luñ dugal ci biir marché bi du jaar ci loxo keneen lu dul nag seen loxo lay tegu. Waral nag waxtaan ga nga xam ne seq nañu kook ñoom. Kaddu docteur Baye Samba Diop mi directeur bi ñu dénk lu jëm ci wàllu réglementation jëm ci juridique di ARCOP, ñu teewlu ji ko ci micro rajo Alfayda.
Plan de passation des marchés yooyu, buñ ko publier, ñi nga xam ne Ñoo nekk ci bureau mi, assistant yi ñooy dem génne ko. Yow entreprise jigéen bi, boo dikkee, moo xam da ngay yëngu ci wàllu denrée alimentaire wala teinture wala fourniture de bureau, ñu ne la kat autorité contractante sangam waxtu sangam war naa lancer tel marché, te marché boobu kat li ngay liggéey may na la nga mën cee bokk. Boo ko ne kon ana may def ba bokk ci, mu ne kon da ngay daal di wut say këyit, mu daal di lay wax këyit yi nga xam ne moom nga war a wàcc. Bu ñu demee ba ñu lancé marché yi itam, moom dana ko yëg, mu woo la, yëgal la ne kat marché bi lancé nañ ko. Bu fekkee ne am nga xarañte ba mën a waajal sa dossier moo gën, waaye boo ko amul, boo dikkee assistant yi nekk dañ lay gunge ngir jàppale ba nga monter sa dossier. Nga xam ne bu njëkk li daan am mooy yow mi jigéen nga mën a defar cere, mën a dem jaay ko état, ñàkk mën a monter dossier tax cere jooju da nga koy jaay entrepreneur bu mag, mu jox la ci as lëf, li ci def mu dem jariñoo ko. Loolu dootu am. Yow ci sa jëm bopp, ginnaaw bu amee say këyit ba noppi, nga am sa code Fra, da ngay daal di immédiatement boo monté nga mën a jongante. Njëg gi ngay joxe bu yéwénee, état daal di jënd ak yow. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañ sant. Waaye nag jamu ci centre bi, bureau bi itam daf leen di jàppale ci tàggat leen ci lan mooy waral marché public. Ngeen xame ci ne mbooleem tàggat bu ñu fas yéene defati ci zone centre, diggante Kaolack, Fatick, Kaffrine, Njaareem, dinañ dajale jigéen ñi fii ci chambre de commerce ngir tàggat leen ñu mu xam nan la ñu mën a jote ci marché bi. Jublu gi nag mooy lim bi nga xam ne mooy jigéen ñi nga xam ne ñoo cosaanoo Kaolack di yëngu ci marché yi ci amuñu xam-xam mu yokk. Ñaareel bi, waaye li ci gën a am solo mooy loolu lépp bu ñu ko defee ba noppi, mooy lim bi nga xam ne moo nekkoon ay entreprise yu jigéen ngànk ci Kaolack, lim bi ci daan jot ci marché yi ni mu toll mu fulu ba yegg ci lu sakkan loo xamante ni dañ mën a wax ne kat bureau bi am na njariñ. Lii mooy yitte ji nga xam ne moom la ñu am. Bi Yàlla dogalee nag ñu am ko, li ñu njëkk a def mooy ubbi bureau bu njëkk bi ci Dakar. Waaye li waral ñu tànn Kaolack dafa di kat Sénégal dëkk yëpp ñoo bokk àtte, waaye dañoo daal di càmbar, ñu gis ne tàggat yi ñuy faral am ci région yi, gis nañu kat jigéeni Kaolack kenn gënu leen cee nekk jàmbaar, ndax ak ONU Femmes ñëw nañ fi tàggat leen. Beneen bis ñoom ñu ànd ak Anabel organiser seen formation, ñëw wax ARCOP mu jàpp ci. Biñ ko animé ci lañ gis ay jigéen ñu takku ñoo xam ne ñu ngi liggéey fii ci centre bi, ku demee ni madame Diallo bokk ci. Waaye itam ñu gis ci jigéeni Kaolack ni ñu takkandoo, ni ñu jàmbaare, ni ñu yéenee dem. Koo xam ne nag bëgg naa dem, tàllal ko loxo day daal di gën a yomb. Ñu rafet njort ci ne bu ñu dikkee fii tàllal loxo jigéeni Kaolack ba ñu jotee ci marché yi, danañ mën a doon royukaay ci mbooleem jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk ci région yi, ngir lii nga xam ne mooy li am, nga xam ne jigéen ñi jote ci marché dafa néew, mu soppi ko, ndax ku ne xam na ni réew mi mën ne su ko soqale te jaaru ci jigéen ñi.
Lu néew sax nag benn semaine moom moo daal di des ngir tamit nag ñu amal càmbar ci kan la ñuy daal di tabb mu daal di jiite mbootaayu xeet yi. Waral sax nag assemblée générale ba nga xam ne daan nañ koy amal ca New York, ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy candidat yi juróom benn lañu ca biir ñoom nag ca la Macky Sall daal di bokk. Kaddu yi nga xam ne moom Macky Sall daal di na ko fay jukki, ñu teewlu jikko ci micro rajo Alfayda.
Dignement les peuples et répondre à la promesse de la charte.
Dinañu représenter bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di peuple bi, dal di tamit tontu dige yi nga xamante ne moo nekk ci charte yi, dellusiwaat ci li nga xamante ne moom moo ñeel wàllug organisation bi jëm ci wàllug kaaraange, suqaleku, waaye tamit àq ak yelleefu doomu aadama yi. Bu fekkente ne def nañu jéego yu ni mel, mën neen wax ne tontu nañu laaju ndaw ñi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi. Maa ngi fàttali tey jile am nañu lu toll ci 4 milliards ndaw yoo xamante ne faw tey jii ñu dal leen di defal li nga xamante ne moom moo di ay tàggatu, utal leen xëy. Faw tamit ñu défendre ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jigéen ñi ci seen wàllu droit, rawatina ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jagamaar gi ci seen wàllu éducation. Daañu fexe ba liggéey ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur yëpp ci li ni mel, ci àq ak yelleefu ñëpp. Loolu nag dina tax 5 at yi nga xamante ne ci la ñu jëm, ñu xam ne ONU dellusiwaat na fi nga xamante ne foofu la nekkoon ci àdduna bi, nga xamante ne képp koo xamante ne état nga ci àdduna wërngal këpp di nga ci gis sa bopp. Monsieur l'ambassadeur bu Zimbabwe, wax naa la ko sànq, dina am waxtaan yu bare bari yoo xamante ne dinañ ko def ci suñ biir, indi ay coppite ci bor yi nga xamante ne gis nañu ko. Ñun ñëpp xam nañu bor yi ci réew yi nga xamante ne nag dañoo suqaleku sax, xam nañu ne foofee dina fay am ay jafe-jafe ak conditions yi nga xamante ne ñu ngi koy tekk ci bor yi, mu wuute lool ak dëkk yi nga xamante ne nag développé wuñu. Loolu nag day wane rek mécanisme yi nga xamante ne moo nekk ci kanam, rawatina lu jëm ci wàllug garantie prime. Loolu it mbir la moo xamante ne dañ ci war a waxtaan boole ci ñëpp nag. Daañu waxtaanee bu baax a baax lu jëm ci wàllug bor yi nga xamante ne moo jëm sax ba ci wàllug financement public, ndax fi mu ne nag dëkk yi war nañoo mën a dem uti ay financement ci privé bi ngir fexe ba mën a suqaleku ci seen wàllu koom-koom ak coopération.
Davantage commercer et c'est dans l'intérêt de tous les États membres.
Xabaaru faydu bi, faydu bi.
Ñu dem ak xibaaru laylatul katmiya ak Seydina Omar Cissé.
Samedi 25 ci weeru juillet 2026, xibaar yu ñu jagleel laylatul katmiya gi, waxtu wi jot na ci rajo Alfayda.
Auditeurs yi, ahlan bikum.
Omar Cissé.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci xibaar yu ñu jagleel laylatul katmiya ci rajo Alfayda. Lew nañu seen naka la ñuy dundalee laylatul katmiya, lan mooy programme guddi ga ak ñan lañ cay fàttaliku. Maam As Niass, kenn ca organisateur ya, mooy tontu ci laaju Cheikh Tidiane Diagne.
Ñu ngi fàttaliku Baay Laaj bi tey mi nga xamante ne moo nekkoon fii ak ñun, dale ko ci sëñ Modou, di xidma, di dimbale, di joxe dooleem, di joxe xalaatam. Ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla yokk leer ci moom, barkeel bépp njabootam. Conférence guddi gi nag, ki koy taxawee mooy Cheikh Baye Basir mu suñu baay Mouhamadul Bachir ibnu Sida Aliou Cissé. Ñu ngi koy ñaanal tawfiq, natamanna lahu tawfiq wa najah, amin. Bu loolu weesoo nag, programme bi day continuer ba bër set. Gannaaw conférence yëpp, zikkar mooy am ba bër set. Ñu ngi ñaan guddi gi yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, mu ànd ak li Yàlla bëgg ak li Yàlla gërëm. Ñu ngi fooglu tamit suñu sëriñ, suñu wayjur nga xam ne moo nekk fii ñun, mooy Cheikh Mahamad Abdoulahad Ibrahim, comme ni ko Papa Bay tuddee. Ñu ngi koy ñaanal mbooleem futuxaat yi muy def ci sous-région bi yëpp, yal na ko Yàlla may tawfiix, Yàlla may ko ndam, kattanal ko ci zahir, kattanal ko ci baatin, ba mu am lim bëgg yëpp, Yàlla indiwaat ko fii ci jàmm, nekkaat ñun fii ci zawiya bi.
Bu dee Medina Baye Niass nag, Thierno Assane Deme dafa am cër bu yaatu ci tariqa bi, ba tax njabootam di woote ci laylatul katmiya gi ñu fas yéene màggal ci buntu kër Thierno Assane Deme benn fan ci weeru ut bi la di ñëw. Wooteeb Oustaz Alxaaji Cissé, kenn ci ay taalibeem, ak Cheikh Tidiane Diagne.
Ñu ngi oo mboolem jullit ñi sans exception, bàyyiwuñ kenn. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo, ndax Seexu Tijaan Sariif jullit la. Yàlla may ko nag mu am ci cër bu rëy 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 rëy. Seex Asan Dem mi nga xamante ne moo ko ootee gannaawam, Yàlla may na ko cër bu rëy ci tariixa tijaan yi. Kon ñu ngi oo mboolem jullit ñi, bàyyiwuñ kenn, waaye ñu ngi oo suñ mbokki tariixa yëpp: murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñeseen, Canaba, waa kër Daaka ba, waa Omar yeen yi, bàyyiwuñ kenn. Képp kuy wuyoo julli rek, ñu ngi lay oo ci bés bi. Rawatina nag suñ mbokki dëkkandoo yi nga xamante ne ñoo leen dëkkandoo Kaolack, nekk fii ci dëkk bi, muy Léona Niassène, muy waa kër Bouchra, Cheikh Amania Arout, waa Betuwaar, waa Kaas Naak, dégg nga, suñ Samfal ak waa Ndorong, kër Cheikh Mouhamadou Bachir, mboolem kilifa diine yi nekk ci biir Kaolack, bàyyiwuñ kenn kenn kenn, ñëpp lañu oo. Te nag ñu ngi ko amee, ñu ngi ko defee nag ci kër Cheikh Assane Deme fii ci Medina Baye bi nga xamante ne fi la dëkk, fi la defee léppam, fi lañ ko rob ci buntu rawdoom bi ak Sharifa, muy rawdu Cheikh Assane Deme. Kon nag ñi ngi oo mbokki taalibe yi, rawatina nag taalibe yi Maolana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, nga xamante ne ñoom xam nañ cofeel gi Cheikh Assane Deme amoon ci Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Fépp waaye nekk ci Sénégal, biti Sénégal, ñi ngi lay oo ci bés bi, bàyyiwuñ kenn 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 kenn. Xalifa bi nee na mi ngi oo ñëpp, bàyyiwul kenn. Képp ku amul ngant lu fës, ñi ngi lay oo ci bés bi, ndax bés la boo xamante ne palaa boo bëgg mi ngi fi. Am nay conférence, am nay table ronde, am nay causerie, am nay jàng kaamil, am na tudd Yàlla ba sa xol sedd, am na ay munaqasa, discuter. Lépp loo bëgg rek, boo ñëwee da nga ko fekk, incha Allahu taala. Kenn ku nekk matière ba nga nekk, boo ñëwee da nga ko fekk loolu doy loo mën a yóbbuloo ba déwén. Su ko defee nag, buñ demee ba fajar nag, incha Allahu taala, xalifa bi ñaanal ñu ñëpp, ñu dellu ànd ak bépp yiw.
Waa daayira sopp Cheikh bay amalee seen laylatul katmiya ca ñett guy, ñoom nag ña ngay woo mboolem kuy jullit ci seen bés bi ni mel. Mamadou Diouf mooy secrétaire général daayira ba, ay kàddoom Cheikh Tidiane Diagne la ko dénk.
Ñu ngi oo ñëpp, bépp taalibe Cheikh bu nekk ci réew mi wala ba ci bitim réew sax, ak foo mën a toll, ak ci kër goo mën a jokku ci këru Seydina Cheikh yi radiyallahu taala anhu. Ñi nga xamante ni ñëw bi, déplacement bi jàppandi da ci ñoom, ñoo ngi leen di oo ca bés ba. Bu ñu julee tàkkusaan ca bërëb ba ba pare, jàng kaamil, wasifa, jagleel ko Seydina Cheikh ak muqaddam ak waa njabootam yëpp, waaye jagleel ko aussi ñooñu mu tudd léegi di famille di ñu bokkaloon mbir mi. Guddi ga noonu ma ne, parce que li tax ñaari moment yooyu daa am ñoo xamante ni wëradi wala sori wala ay ngant yu bari tax na ba mënuñoo déplacé wu ci guddi gi. Ñooñu la ñu gën a xaar ci ngoon si, waaye ñëpp nag la ñuy xaar ñiy ñëw ci ngoon ak ñëwaat ci guddi gi ñoom itam. Waaye su ma nee ñu ngi xaar bépp taalibe bi, même ña nekk bitim réew, moo di ne réseaux sociaux yi dañ koy retransmettre, rajo yi ak télévision yu bëri seen bos ci la bokk, dañ koy retransmettre en direct, ce qui fait que taalibe yi nekk bitim réew aussi ñu ngi leen di xaar ñu connecté wu, scotché wu ci rajo yooyu ak télévision yi ak ci TikTok beeg réseaux sociaux yi pour mën a ànd ak yoon dund guddi gi, dundin woo xamante ne bu mucc ayib lay doon. Looloo tax ñu ngi wax ñëpp daal nañu jël rendez-vous, déplacé wu ñëw. Ñi sori wala nekk bitim réew nañu fagaru ñoom itam, def benn espace boo xamante ni dañ koy réserver ngoon si ak guddi gi, toog ci seeni salon, ànd ak seeni njaboot te ànd ak ñun ci guddi gi yëpp.
Xibaar yi ñu jagleloon laylatul katmiya gi ci rajo Alfayda, foofu la ñu yem tey ndax jeex na tàkk. Auditeurs yéen ñi doon déglu, sant nañu leen, gërëm leen, dig leen daje suba ak jàmm incha Allah. Boole ci nag di leen ñaanal fii amaanillaahi.
Yoonu màggal gi.
Xibaaru yoonu màggal geek Mamadou Moustapha Mbaye.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, amal nañ mbégte loolu di ànd yéen ci yoonu màggal gi, juróom ñetteel bi numéro. Ba léegi dañuy àddu jëm ci wàllum ndox, jafe-jafe ndox ci dëkk bu sell bi di Touba. Waa reteet jotoon nañ ko joytu. Ki nga xam ne mooy ministre bi yore mbirum ndox mi ñëwoon na ci dëkk bu sell bi di Touba, di Cheikh Tidiane Dièye, wax ay matuwaay yu nga xam ne jot nañ ko ci jël. Mu mel ni kon loolee doyul. Gouverneur bu Diourbel Ibrahima Fall moom daal di nay dajale ci ab jotaay ñi nga xam ni ñoom ñooy saytu lépp lu nga xam ne nguur gi war na ko def ci dëkk bi, daal di leen ñaax waaye teg leen ci yoon. Wax ne daal ñoom service dinañ jël ay matuwaay yu rëy yu am solo, fexe ba jafe-jafe ndox ak assainissement yi ñuy nemmeeku ci dëkk bu sell bi di Touba mu wàññeeku bu baax a baax a baax. Dañuy déglu Ibrahima Fall, gouverneur bu Diourbel, ci ponk bu yaatoo yaatu.
Fi ñu njort ne rek am na nag ay difficultés te ñi ñaan encore une fois les services techniques ñu gën a redoubler d'effort, mooy dans le secteur de l'assainissement. Suñ ko waxee ak suñ ko waxul, xam nañ ne jafe-jafe am na fa, mais état du Sénégal aussi am na ay jéego ñu ci def. Dañuy ñaan rek l'ONAS mu wax l'entreprise ñu gën a baral les travaux qui sont en cours. Liggéey yi nga xam ne moom lañ fi sumb, ñu nga sukkandiku ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ amoon daaw ci quartier yi nga xam ne monsieur le maire lim na ko, muy Firdawsi, di Fetto, di également Kawsar. Am nañ ci njort ne travaux yi suñu pare néew ma du am, mais tartar bi dina wàññeeku bu baax a baax baax. Loolu foog naa ne dañuy njëkk a wax rek comme recommandation bi gën a baral liggéey ba su ko defee incha Allah avant le Magal de Touba liggéey yooyu am impact dans le cadre de la gestion des inondations. Mais au-delà ci liggéey yooyu nga xam ne moom la ñuy def, dañuy wax ONAS ak sapeur pompier les mesures conservatoires. Wax ngeen ko léegi, muy dispositif, parce que bu ñu sukkandiku rek ne ONAS mi ngi def ay travaux kon foofu, mais au moins anticiper sur les mesures préventives. Fu war a am dispositif comme daaw, nañ ko prévoir, parce que tamit mooy gën ñu bàyyi ba mu ne këtt na joon ñuy soog a wuti un dispositif di ko teg. Kon anticiper, dañ koy dédoubler. Travaux yi mi ngi fi, mais nañ boole également les mesures conservatoires en mettant en place des dispositifs d'évacuation des eaux pluviales, muy ONAS comme sapeur pompier. Beneen secteur bi muy wàllu ndoxu naan mi, li ñuy sàkku rek di demander encore effort, ñi ngi ci ak Maawu Rahmati, même la commune de Touba Mosquée mun na ci dugal loxoom, ñu fexe ba forage yi nga xam ne ñoo fi nekk, tous les forages fonctionnels. Donc loolu déjà dina nekk jéego bu njëkk. Ñaareel ba, ñu accélérer, parce que daaw gis nañ ne am na jeexital ci ndox mi, muy la réparation des fuites. Lu ñu si mën a réparer ci réseau bi, nañ ko def, ndax dina yokk débit bi, dina yokk pression bi, également les pertes d'eau dina mën a wàññeeku. Waaye loolu yëpp nag su amee, lañ si toftal mooy un dispositif d'appoint pour améliorer la distribution de l'eau au niveau de la ville sainte de Touba, mooy camion citerne yi ngeen xam ne moom la ñu indi ak les bâches à eau, état di ko indi et d'autres partenaires di ko indi. Li ñuy ñaan rek mooy une utilisation efficiente, maanaam xam nga foo xam ne quartier boo xam ne ndox ma amul jafe-jafe, pour man soxlawuñu citerne, soxlawuñu bâche à eau. Man loolu laa gëm. Fi nga xam ne foofu moo gën a tar, am jafe-jafe, pour man muy OFOR, même le comité d'organisation, on met focus dans ces quartiers là su ko defee tartar yi mën a wàññeeku. Mais tamit immobiliser une citerne à eau te mu leer na yow sa ndox mi ngi xelli, sa robinet mi ngi xelli, am nga bâche à eau, pour man c'est pas efficace. Loolu foog naa également il faudrait ñu bàyyi xel si la gestion des moyens qui sont venus en renfort. Renfort soo ko déggee mooy da nga yóbbu foo xam ne jafe-jafe am na fa, peut-être réseau ba eggu fa wala débit ba néew na, nit ñi di wax ay jafe-jafe. Pour man foofu la camion war a dem, foofu la bâche à eau war a dem. Loolu également dans le cadre du cadre de concertation war nañu see mën a liggéey en relation également avec les services techniques, mais également le comité d'organisation. Le troisième secteur bi nga xam ne toujours je mets l'accent là-bas, muy énergie. Au niveau de la Sénélec, ils ont dit am nañ investissement yu bari, wax nañ ko en termes de milliards. Woo jël nañ également engagement ne 15 jours avant la ville sainte sera mise hors délestage. Loolu c'est bien. Nañ fexe rek ba engagement yooyu suñu borom dimbale leen ci ba ñu motale ko, ndax xam naa ne courant moom nekkul rek secteur courant, mais day impacter dans plusieurs.
Secteurs, pratiquement l'ensemble des secteurs, muy santé, muy ndox ak courant, moom c'est fondamental. Loolu également ñu ngi ñaan rek Senelec renforcer également le dispositif pour que la ville sainte également soit mise au délestage et que quand même la qualité du service également y est.
Waaye mënees naa nemeeku kon gannaaw moom gouverneur bu Diourbel loolee mu wax ne jamono ji ñuy wax ak yéen ci terrain bi daal gis nañu ñi nga xam ne ñooy waa Touba ca kanam ak ñenn ci waa ONAS. Mu mel ni kon ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir xool gox yi nga xam ne ndox ma daal dina fay dugg bu baax a baax, nu jàppale leen, ndax màggal gi ñu koy fàttali ni dibeer lay doon 2 fan ci weeru ci atum 2026. Mbokk yi, ñu leen ñaanal jàmm, di leen dugub daje incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Xabaar yi bitim réew.
Li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique, Europe, Amérique ba ca Asie, ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi. Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des ko dori ci réew bu Nigéria. Àdduna ci armée bi nga xam jamono toll ñu ngi waaj nag recruter lu tolloon nag 28,000 ci ay soldats yoo xamante ni dañoo fas yéene nag servir li nga xamante seen réew na di réew bu Nigéria. Lu jëm ci wàllum renforcement lii di wàllum kaaraange gi nag, li ni mel nag doon na nag loo xamante ni ki nga xam ne njiitu réew ma nag di Bola Tinubu daal dina ko annoncé nag, jàpp ne nag li ni mel dana ko amal ngir kat jéem a xool ne si mun def ba renforcer nga xam moo jëm ci wàllum kaaraange gi foofu ci réew bu Nigéria. Ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci porte-parole bi nga xamante ni nag moo nekk foofu nag, daal dinañ àdduna mbir mi mel daan ko amal ci ay fan yu néew ngir kat mën a jàppale askan bi lu jëm seen wàllum kaaraange.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ci réew bu Mali. Àdduna nag ci ex patron bi nga xamante ni moo nekkoon ci jëm ci wàllum renseignement, daañ dinañ ko condamné nag lu toll ak 15 at yoo xam ne moom fa seen tëdd kaso. Moom li wuyes tur colonel major Kassoum Koïta, daal dinañ ko nag reconnaître coupable ñu ngi 24 ci weeru sulet bi ñu génn foofu ca cour d'assises bu Bamako. Ginnaaw ci lu daal nañ ko nemmeeku nag que ni bokk na ci lu jëm ci wàllum complot boo xam dafa jëm ci gouvernement bi, wante nag moom mi nga xamoon daf kon njiitu renseignement yi nag daal dina nag weddi tuuma yi ni mel, daal di joxuñ baaraamu tuuma ni junte bi ni mel jamuñ toll moom lu jëm ci wàllum corruption ci loolu dong la taxaw.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy àddu ci beneen mbir, soxna Mariama, di jëm ci wàllum lii di kuréel gi nga xam moo di ONU nag, nga xam ne jamono toll am nañ lu toll nag juróom-benni candidat yoo xam ne fas yéene nañu dàqante ci nga xam moo jëm ci wàllum bopp li di kuréel gi nga xamante moo di ONU nag. Ci noonu daal di ci nemmeeku nag ki fi nekkoon na njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall, moom la jamono toll bëgg-bëggam bokk na ci nag jiite kuréel gi nga xamante ni moo di ONU. Ginnaaw ci ab débat yoo xam ne daal dañu ko nemmeeku woon nag, mu doonoon débat boo xamante ni am solo la woon ngir nag ku ne wane li nga xam ne moo ci sa mébét jëm ci taxawaay bi nga xam ne war nga ko amal ci nga xam moo di kuréel gi nga xam moo di ONU nag. Jamono toll jàpp nañu ni jëm ci course bi ni mel moom lu tolloog juróom benni doomu aadama fas yéene dàqante ngir kat nekk ci bopp kuréel gi nga xamante ni moo di ONU.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy jeexale xibaar bitim réew, soxna Mariama, fa nga xam ci réew bu Russie nag. Àdduna nag ci kilifa yi xam daal dinañ fësal ni nag lu tolloog nag 571 ci ay drone ukrainien yoo xamante ni daal dinañ ko daaneel nag. Li ni mel nag doon na annonce boo xam daal dinañ ko fësal ni ngi di démb ci àjjuma gi, ginnaaw boo xam daal dinañ jàpp ni lu jëm ci wàllum kaaraange gi nag jamono toll muy commencé di takkatéem bi fa nga xam moo ci réew bu Ukraine. Ginnaaw ba daal dinañ nemmeeku taxawaay am solo bi nga xamante ni nag waa réew bu Russie taxaw nañ ko tem ngir kat gën a wéyal ci nga xam moo seen jëflante ak réew bu Ukraine. Ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci média locaux yi nga xam ne nekk foofu nag, ñu ngi fësal ni lu jëm ci limu drone bi nga xam ne daal nañ ko daaneel nag foofu ci réew bu Ukraine nag day gën a jox confiance réew bu Russie ngir kat ñu gën a mën a fësal seen bopp ci jëm ci fitna yi nga xam am seen diggante ak réew bu Ukraine.
Xabaar yi bitim réew.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama, sant la, gërëm la. Fii la ñu yem ci xibaar bitim réew. Yàlla borom jàmm te kum jàmm nga am jàmm, yàlla ñu ma jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci biir réew mi ba ca biti réew. Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy door ak nawetaan fii ci Kaolack ak ASC bu yees bu juddu fële ca Sara, ASC Zeng bu Daaru Salaam. Kii di Cheikh Tidiane Diagne seete woon na leen, ñoom nag ña nga bokk ci structure bi di Haute Gamme.
Maa ngi tudd Abou Ndiaye, di doon coach Mboussinga Daaru Salaam.
Da ngeen am équipe bu bees, tuddee ko Boy Zing Daaru Salaam. Lu waral loolu?
Waaw, équipe bi ñu ngi ko tuddee Bosing Daaru Salaam. Lu waral Bosing bi mooy daa am benn équipe bu ñu ko jumelé bu nekk extérieur, boo xam ne équipe championnat la, muy évoluer foofu si Belgique. Loolu moo waraloon léegi ñu Casa Sports Bosing, léegi ñu wàññi Casa Sports bi, bàyyi Bosing de Daaru Salaam. Daaru Salaam mooy quartier bi.
Équipe bi luy objectif?
Waaw, objectif am mooy comme ren moo nekk suñ première année, du ne dañuy dem participation, mais dañuy dem lu ñu am ñoo xam ne li la ñu Yàlla may. Mais objectif bi mooy bëgg nañ gars yi xam ñu bu baax pour déwénee ñu mën a dem ODCAV jouer comme yeneen équipe yi.
Alors fii quartier bi nu mu tudd?
Fii quartier bi mu ngi tudd Daaru Salaam Diamaguène.
Équipe bi dafa mel ni yàgg ngeen ci daw mais taxawul.
Équipe bi ma xool ñu ngi si doon daw depuis décembre bee passé lañ commencé woon di ko dox nag. Après fur et à mesure ñu dem ba Yàlla jàppale ñu mu mujjee antu.
Am na këyit?
Waaw, am na këyit, waaw.
Alors tey gis ngeen entraînement bi, équipe cadette ak senior. Ngeen am équipe bu bees rek am cadet ak senior, loolu bëriwul luñ koy gis ci équipe yi. Nu ngeen def ba am ko?
Waaw, bien vrai que loolu yombut quoi, parce que nag booy dañoo teeloon motiver bëgg, parce que depuis bañ nañu dañu taxawal équipe bi, booy boo xoolee ñoom ñoo defoon porte à porte, dem kër gu nekk yëgal leen pour ñu ñëw assister ñu réunion bu mag bi.
ODCAV, est-ce que wax nañ leen critères yi foofu?
ODCAV non, waxaguñ ñu nag, pas encore critère, waxuñu si dara, waxaguñu si dara. Xëy na nag mun naa am ñu wax seeg président Djiby Ndiaye.
Football dañ ciy des ni, waaye nag Afrique du Sud, Botswana ak Zimbabwe ñoom nag déposé nañ seen candidature ngir bokk li nga xam te ni moom mooy Coupe d'Afrique des Nations atum 2028. Xibaar bi nag ki ko dëggal moom mooy njiitu fédération botswanaise bu football ak bu COSAFA di Tarix Babisteng bi nga xamante ni wax na Afrique australe bi nag dafa am ay infrastructure yoo xamante ne ni jot na ngir ñu dalal li nga xamante ni moom mooy compétition bi gën a mag ci football ci continent bi. Journée bu njëkk championnat d'Afrique ci li nga xamante ni moom mooy cadet ci wàllum judo atum 2026 ca Casablanca, kii di Rokhaya Ndiaye moom nag nekk na champion d'Afrique ci 57 kilogrammes yi, ginnaaw bi nga xamante ne ni kii di Aïcha Diop moom am na médaille argent. Bu dee nag ci li nga xamante ni moom mooy moins de 44 kilos yi, di wane ne nag judo bu Sénégal ma ngay wane boppam foofu ci championnat d'Afrique cadet ca Casablanca. Basketball, duel bi dox ci diggante AS Ville de Dakar ak AS Douane. Xam ngeen ne phase aller bi alxames gi la woon ca stade Marius Ndiaye. Ñaari équipe yi gën ci saison bi nag dañuy amal seen match retour ci championnat national 1 ci góor ñi. Ginnaaw bi nga xamante ne ni ca aller ba nag gablu yi nag ñoo amoon ndam ci score bu gàtt 69-68. Championnat du monde canoë slalom, Sénégal nag ma ngay wéyal aventure am ca championnat du monde ci wàllum canoë slalom bi nga xam te ni Oklahoma City lay amee ca États-Unis. Ak sunu ñetti athlètes yi nga xamante ni ñu ngi bokk ci li ni mel, kii di Yves Bourhis moom dem na ca demi-finale, waaye nag Jean-Pierre Bourhis ak Youssouf Waly Ndiaye ñoom da leen éliminé. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li gën a fës ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé.
Laan bikum képp ku nekk njiit réew bu Sénégal, suñ la falee fa ngaa war a wax sa xalal num toll, waaye bés boo demee ba wàcc nekkatoo président, fa ngaa war a wax sa xalal num toll. Su ko defee su fekkee fa ngaa jël xalalu réew mi ñu nangu ko. Ñu ne déete waaye milliards yu bari yi nga xam ne fañ koy jox képp kuy njiit réew bu Sénégal, ñu di ko wax caisse noire wala fonds politique, fonds secret ak noo ko mën a tuddee, xalal ju milliards yu bari yooyu fañ koy contrôler, duñ ko bàyyi rek président su ko neexee jox ay farandorom ci wàllu politique, su ko neexee maye lu ko neex def ca. Loolu du dëgg du yoon. Lii ma leen wax léegi nag, Ousmane Sonko ak député ci Assemblée nationale moom lañ bëgg mu am Sénégal. Li ñuy wax proposition de loi moom lañ xamal bëgg koo wote ngir ñu doxal ko. Source a yéen a kaay moo ñu ko xamal. Sud Quotidien ne Assemblée nationale Ousmane Sonko waa Pastef ya fa ñoo njëkkoon a andi ay coppite ci charte ndey réew mi, conseil constitutionnel gàntal ko, waaye taxul ñu bàyyi de, fa ñoo andiwaat yeneen proposition de loi ndax fañ koo digoon sénégalais yi laata ñuy falu, ba tax Ousmane Sonko ñam xàndal na loolu ñu digoon sénégalais yi fañ koy jëfee. Wal fajiri yéen a kaay na ko Sonko fa ngaa bëgg a xoj Jomaay, maanaam loolu ngeen bëgg a wotee njiitu réew mi Jomaay moom nee na bëggut loolu am ci réew mi, du ko def. Bés bu wàccee du wax alalam njunum toll, te fonds politique am yooyu milliards yooyu ñu ko jox kenn du ko contrôler. Kon su ngeen ko bëggee def mooy ne fa ngeen ko bëgg a xoj. Le Soleil yéen a kaay ne ñoom daal ñaari proposition de loi ak juróom benn commission enquête parlementaire moom lañ bëgg a xamal. Suba teel yéen a kaay ne ko te loo ci xamut bureau assemblée nationale ba fañ caa d'accord ngir loolu am. Source a yéen a kaay ne faa lañ ci yokkal laneen lu député yi ci assemblée nationale bëgg mu am ci réew mi mooy fa ñoo bëgg amal commission enquête parlementaire ngir saytu ni ñu yoree suuf.
Fu Sénégal, ndax fa am ay lotissement yu bëri Ndakaarook Cees ak yu ma la mënta wax, fañ koo war a leeral, xool ndax la ca jaar yoon, ñañ ca jox, ñoo ca war a am ak ña warta am, ak ndax joxin ba jaar na yoon. Ñu ne déetewaay, fa ñoo bëgg tamit enquête parlementaire ci étudiants yi nga xam ne fañ leen a digoon ne étudiant bu ne fañ koy jox benn ordinateur, te ba léegi gisuñ ko. Fa ñoo bëgg yëfee leer. Ñu ne déetewaayeti, fa am ay entreprise, këru liggéeykaay yoo xam ne état bi fa leen a jéggal impôt yi, maanaam duñ fay fisc. Loola nag fañ ko war a saytu, xool ñi ko yelloo ak ñi ko yelloowut. Ba tey jeex a gudde. Bokk na ci leen bëgg ñoom député yi mooy licence de pêche yi, maanaam bateau yi nga xam ne fa ñuy ñëw ci suñ géej gi di napp suñ jën yi, sañ-sañ boobu ñañ koy jox ak nañ leen koy joxee, fañ ko war a saytu ndax jaar na yoon. GP yéen a kaay ne man kay faa laajte ndax Conseil constitutionnel du arbitré waat, maanaam est-ce que njiit réew mi Jomaay su fekkee li ñu bëgg a wote moom d'accord ca wala arrangé wu ko, mën naa kalaame waa Conseil constitutionnel. Su boobaa nag ndax fañ koy neenal comme niñ def coppite yi weesu, wala boog fa ñuy dëggal ne lii mën naa nekk, jaar na yoon, su boobaa fañ koy wote, même su neexul njiit réew mi tamit, su boobaa fa koy jëfee de. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne parti politique bu bees tàq moom la njiit réew mi Jomaay fas yéene dajji tey ci samedi ji. Laas yéen a kaay ne lancement ba lay amal. Indépendant yéen a kaay ne xam nga njiit réew mi fa ŋàbboon coalition Jomaay président, waaye coalition boobu fa koy tas tey, taxawal parti boo xam ne moo ko moomal boppam. Bi mu ko waxee nag ba léegi bëri na ñoo xam ne fa ñoo wax ne dem nañ fekk ji njiit réew mi Jomaay, fañ fay seeyal seen parti ya. Ay responsable yu Pastef bàyyi nañ Pastef dem fekk Jomaay. APR xam nañu fa tekk seen ndomba tànk tamit dem fekk Jomaay ak ñeneen ñu yëngatu ci wàllu politique. Ba tax L'Observateur ne ñi nga xam ne nag ñoom la Sénégalais yëpp di déglu ak a xool naka lañ nar a def, ndax fa ñuy dem fekk ji njiit réew mi Jomaay ca partem ba wala boog duñ ca bokk. Xam ngeen ñan la? Ministre bi ñuy wax Cheikh Tidiane Dièye ak ministre bi ñuy wax Déthié Fall ak jëwriñ bi ñuy wax Moustapha Guirassy. Xam nga ñoom ñooñu Ousmane Sonko lañ àndatoon, moo leen fal. Bi Jomaay dàqee Sonko, ñoom ñu bañ ne duñ topp Sonko, fa ñu des ci gouvernement bi. Léegi nag fi mu toll ni ñoom ñett ñooñu Jomaay fa leen a sës ci miir bi, ndax Jomaay moom fa wax lu leer: fa ngay ñëw jàppale ma ànd ci parti bi, ñu ànd liggéey. Munoo ko fa ngay fari new faa lay kajji dàq la, ndax munoo di nekk ci gouvernement bi di liggéey ak man ba pare di jàppale keneen ngir mu nekk président 2029. Loolu fu ko wax ñëpp dégg, moo tax caaxaanu ci de. Yéen kaay bi ne loolu moo tax bëri na ay DG ak ay chargé de mission yoo xam ne fa ñoo bàyyi Pastef ak Sonko dem ca Jomaay. Ci gàttal, parti politique gu Jomaay bii, képp ku ca bokk mooy ne yow fa nga xam kóllëre te moom nga àndal. Ku ca bokk nag fa ngay fari new de. Àjjuma Sow na man de fa laa bokk, moo tax du ma fori new. Ba tax faa leen di wax li tax ñu créé suñ parti politique bii mooy dooleel nguur gi ngir ñu mën a liggéey. Maa ngi ko waxee ca Vox Populi. Mu Njaay Siise mel ni ko daan ko njiiti réew mi Jomaay, soo paree ci sa taxawal parti politique boobu, faa bëgg nga jàpp bés bi nga xam ne la ñu war a wote maire yi, élection locale yi fa jot, looy xaar? Maa ngi ko waxee ca parlement yéen a kaay. Abdoulaye Wilane bu PS moom fa mel ni kuy wax Jomaay na ko gis nga jamonoy diggee weesu nañ ko, jamonoy liggéey ci lañ toll, def ko. Maa ngi ko waxee ca L'éveil yéen a kaay. Enquête yéen a kaay ne Jomaay ak Sonko faxe nañ ba fi mu toll nii coow li yëpp Sénégal ci seen diggante la, ñoom ñaar, Sonko Jomaay, Jomaay Sonko. Kon ñoom ñaar fa ñoo rey opposition bu Sénégal, ndax kenn déggatut opposition bi. Jomaay ak partem bu bees bi ngay dégg, Pastef ak seen njaayum carte mi. Vox Populi na ko voilà, njaayum carte Pastef boobu ngay wax, préfet bu Mbëllëxe ak préfet bu Mbuur fa ñoo xaaye waa Pastef ñu jaay carte ci dajaloo ci yoon wi nga xam ne askan wi fañ koy jëfandikoo, ndax loolu fay mën a gàllankoor dem beeg dikk bi. Yéen kaay bi ne waaye tey ji ci samedi ji Ousmane Sonko fa fas yéene amal tournée lépp ci njaayum carte wetu si ba xotaa nag dana dem sax ba Bambey ca Aïda Mbodj. Na leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne DG bu SNHLM Pape Abdourahmane Dabo yéete liggéeykat ya fañ koo gàcceel, fañ koo rusloo, fañ koo def jëf ju ñaaw. Pape Abdourahmane Dabo daal fañ koo téye di ko yuuxoo yuuxu yu métti yoo xam ne fa ñuy sàkku ci njiit réew mi Jomaay mu kajj ko, dàq ko, jëlee ko fa, soxlaatuñ ko, ndax moom fa ñoo jàpp na fay foxantu. Fa dàq juróom-ñeent ay liggéeykat cadre yu SNHLM ne kër ga fa amul xaalis, ba pare dem jëlaat juróom-ñetti liggéeykat. Loolu mooy dóor doomu jàmbur làq sa doom. Le Parlement yéen kaay moo ñu ko xamal. Ba tax Alioune Tine fa koo ñaawlu ne loolu mënta nekk. GP yéen kaay na ko voilà, Touba googu ngay wax, njiit réew mi Diomaye Faye dimanche fa fay dem ziyaara ji xalifa ba laata màggal gi. 2 fan nag la fa nar a am. Li am ci ceebu mbay mi ndeke liñ ci wax yëpp dara du ca dëgg, amut. Waa ITA yi fa ñoo wax ne ceeb bi ñu jëlee bitim réew muy riz thaïlandais boobu moo am aflatoxine. Ña ngi ko waxee ci réew mi yéen a kaay. Le Soleil yéen a kaay moom fa ñoo xamal na teer bi ñetteelu pàcc bi moom la njiit réew mi bëgg a tàmbali, maanaam fexe ba yóbbu teer bi ca diwaanu Thiès. Info yéen a kaay moom fa xëy di àddu ci marchand ambulant yi nga xam ne xay jàmbaar lañ, fa ñuy dox ndeysaan ba sonn ci mbedd mi ngir daan seen doole, jaay lu ñu yóbbu seen njaboot gi. Tàggat yaram, ëtti attekaay bi gën a kawe ci wàllu football muy taas, 8 fan ci weeru octobre bii di ñëw ci la ñuy attee diggante Sénégal ak Maroc kan moo jël Coupe d'Afrique ba. Suba teel yéen kaay moo ñu ko xamal. Vox Populi moom fa ñoo xamal ne Momar Ndoye mooy jaraaf bu bees bu Wakaam, fa faa wuutu Youssou Ndoye. Loolu baax na. Li baaxut te ñaaw mooy 400 millions yoo xam ne fañ koo sàcc ca start-up. Libération ne ka ñuy wax Youssoufa Pierre Oumar Diatta, 27 la am, fa lay liggéey, fañ kaa wóolu mu jaaree ca kóolite ga di sàcc ca Seen compte banque yi rek di rocc rek fay rocc rek. Bi ñu ko jàppee nag fa wax ne millions yooyu ma sàcc faa ci jënd ay oto yu bëri di ko luyee, soppi tamit sama dundin di bànneexu. Ay waay ndaw Sàmba. Turbine yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Bokar Samba Dièye, commerçant bu mag ba, banque CBAO fa ko yoral 12 milliards, te ay at a ngi ni mi ngi daw ci gannaaw banque bi ñu bañ koo fay alalam ji. Ba tax moom Bokar Samba Dièye fa yuuxu wàllu njiiti réew mi Jomaay ak njiiti jëwriñ Al Amin Lo ngir yàlla ñu dimbale ko wax ci banque bi mu fay ko alalam ji. L'Observateur moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme. Yaw seetal. Fa xam benn waay buy liggéeyee ca dolli ma, jabaram fa feebar, xamul lu mu ko fajee, mu sàcc benn saako meewu 20 kilo ca dolli ma. Ginnaaw buñ ko jàppee fañ ko yóbbu ca tribunal ba Mbuur, ca kanam àttekat ba fañ koo laaj lu tax nga sàcc saako meew bi, mu ne leen sama jabar fa feebaroon, xawma lu ma ko fajee, ma jaaxle lool, waaye nag faay jéggalu, baax leen ma rek te yàlla tax. Terewul àttekat ba fa koo daan, maanaam fañ koo tëj kaso. Waa ma ne ñàkk loo jëndee ordonnance sa jabar warta tax nga sàcc, waaye tamit képp ku nekk tamit ci nguur gi ñu takkal la ndombo tànk, boo sàccee ay milliards xalalu sénégalais gi fañ laa war a jàpp tëj kaso. Waaye ki sàcc lu tuuti dem kaso, ki sàcc lu rëy lu mag lu ponkal lu ngand ñàkk dem kaso, loolu moom baaxut.
Li moo fi ruusee woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan yàlla mi borom jàmm, kum may jàmm nga am jàmm, yal na yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.